Mu doon ab xibaar boo xamante ni day soog a wàcc si ñu nu xamante ni ñooy sunu gaynde yi, équipe nationale bu Sénégal wala dalal ñi nga xamante ni ñooy waa Égypte, wala sax ñu war a fekk ji ñi di waa Égypte avant ñu leen di dalal. Waaye nag dafa mel ni jamono ji lépp yembagul ak sunu gaynde yi, ndax ki nga xamante ni mooy Seny Dieng nekkoon fi troisième gardien bu équipe nationale bu Sénégal, moom mi nga xamante ni si Coupe d'Afrique bii ñu génn rek moom moo góolu ñaari match yu njëkk bu équipe nationale bu Sénégal. Waaye nag dafa forfait, moom nag du bokk suñu jongante ñun ak waa Égypte bi ñu dëgmal rek. Kon nag kii di Aliou Cissé mu ngi doon yaakaar ni kii di gardien bu ñu naan Edouard Mendy moom rek Alfred Gomis rek la nar a àndal ngir dem foofee fekk ji ñun waa Égypte. Mu nar a doon loo xamante ni jamono ji leerul dara si ki nga xamante ni mooy si sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, kii di Alfred Gomis. Moom itam jàppale ni dafa blessé ginnaaw ba mu amalee match digganteem ñoom ak Lyon muy championnat bu France, te ñoo mujj daan ñi di waa Lyon 4 bal si 2. Mu doon ab blessure boo xamante ni Edouard Alfred Gomis amee na ko si biir match ba, si loxo bi rek la gaañu. Kon ki nga xamante ni mooy sélectionneur ba di Aliou Cissé moom rek jamono ji mu ngi sukkandiku si gardien bu Casa Sport Aliou Badara Faty pour mu ñëw doon le doublure de Edouard Mendy. Mu nar a doon loo xamante ni dina métti loolu si sunu gaynde yi. Ñoom nag dañuy yóbbu dem foofee ca Égypte ngir jongante li nga xamante ni mooy phase de barrage bu Coupe du monde bu ñuy amalee foofee ca Qatar ci atub 2022. Kon nag Aliou Cissé, mbokk yi, jàpp leen ni kii di Edouard Mendy ak Aliou Badara Faty rek la dese comme ay gardien yoo xamante ni war na leen yóbbu foofee ca Égypte ngir ñu bokk ci jongante ba. Waaye nag ñoom nag ñaari gardien yooyu rek ñoo nar a ñëwaat fii nii ci le 29 mars ci stade Abdoulaye Wade bu nekk fii nii ci Diamniadio. Mu nar doon match bu nar a métti ci sunu gaynde yi ginnaaw ba ñu daanee ñi nga xamante ni waa Égypte ci finalu Coupe d'Afrique des Nations bu ñu doon amalee foofee ca Cameroun bi ñu génn te ñu daan leen ci tiro bi. Kon nag match Sénégal Égypte match revanche rek lay doon, waaye nag ñaari match lay doon. Ñu xool kan si ñoom moo si dem foofee ca Qatar ngir teewale Afrique si li nga xamante ni mooy Coupe du monde 2010 2022. Kon nag moo koy jàppaleen Sénégal dina dem fekk ji ñooñee ca Égypte sans Alfred Gomis ak ki nga xamante ni mooy Seny Dieng.